Augusto wala bàyyi riim da nga gumba gi soo dara bay lim da ngay dëkk di sóob doo ma sa faay lem sama bopp laa gëm foog sa rappeur ak bàyyi rem lu dul rap sax booy sama xel da ci màcc yamar mën na sóoru keer mais du ci naaj ku ne gis sa mënta rap booy dafay kaaj ndax fuñ ma seen di ñaan ndimbal ni ko yuuxu saaj.
Def ndax job rek ay fay nga mën a doon fi chef.
Asalaamaaleykum sama mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku nekk ak turam ak santam. Yeah, maa ngi tudd Augusto, dëkk Ndiaganiao, di évoluer Mbour quoi, jeune rappeur bu nekk Mbour di doore fii samay affaire mooy loolu noonu. Yeah, what's up?
Bës ni ki tey di nga xam ci store dafa mën bokkul ak ñu.
Yeah, game bi moom lu ma si dugal mooy xam nga rek, xam nga game dafa saytaane quoi. Dama doon ànd ak benn gaayen, xam nga mooy loolu noonu, sama benn copain kër muy teg, xam nga ñuy dem concert muy yëngal may kontaan avec genre yooyu noonu, xam nga. Léegi boo ñib see noonu ci concert ma toog ma ne waa mais lii pourquoi pas, lii mënuma kaa def quoi, pourquoi pas. Léegi ci laa jóg, xam nga, di def ay texte, di jéem a bind, di bindantu genre yooyu noonu quoi, xam nga. Mais damaa dem ba bind benn texte bu gàtt nii rek, ma teg ko saa yi ne bàyyi foo jëlee lii, lii xanaa son jàmbur la. Affaire bi marqué ko, ma xam ne carrément kon lii nii war naa ko mën a def quoi. Wala ma jaaree ma nekk MC, yaa gën a xam loolu set.
Laa fi te maa ngi def lu kenn dul def ndax job rek ay
Oui, sama carrière booy xool gudd na gàtt na quoi, parce que xam nga rek maa ngi commencé def ay maquette fii nii Mbour, ci Soldier fii nii Mbour. Voilà, commencé def samay premier son. Après bu ma defee foofu noonu def naa fa six single. Après ci laa dugg benn label bu tudd fii nii Def Connection Mbour di jéem a. Ouais, foofu tamit am naa fa six single instant yii nii mooy loolu noonu. Maa ci carrière bi daal, waaw, maa ngi dóor bu baax a baax, yaa gën a xam.
Pali femme de foyer sëgg si teg si di joo bañ a bàyyi def ko travaux.
Oui, bi may door a tàmbali métti woon na trop, ah, métti woon na trop, parce que xam nga gars yi moom booy door a tàmbali benn affaire, gars yi ne ci kaañoo, xam nga, di la ruubee affaire genre yooyu noonu. Métti woon na trop, gars yi lu ne lañ doon waa gis soo jigéen moo ko ci dugal, dugg na fii génn fii. Mais xam nga gars yi bu ñu demee ba xam ne booy bi caaxaanul te am na talent, mooy loolu noonu. Léegi ñoom ñoo mujjee daw sama ginnaawam. Loolu la njëriñu talent quoi, loolu talent, loolu la njëriñam.
Ñëpp muy ci di kale seen flow raam mel ni CD di kale tekki dina bàyyi xel ni ku.
Waaw, gisoo moom fu mu jógee xaw na sori trop, parce que man game bi xaw naa ci yàgg bi, mooy loolu noonu. Commencé na depuis ba may nekk Saint-Miran Mbour, benn école fii nii Mbour fii nii fa laa commencé game. Xam nga dama njëkkoon nekk ci benn école bu tudd Etienne Monique, gars yi fa lañ ma doon wooyee Augusto, Augusto, Augusto. Léegi ma dem ba dugg ci game bi, man xaaral maintenir tour bi comme gars yi yàgg nañu kaa woo quoi, mooy loolu noonu. Augusto fa la jógee quoi, mooy loolu, yaa ngi gën a xam.
Doon fi chef man kenn laa fi maa ne kenn.
Oui, dëgg du fen, waaw, dëgg du fen moom DDF la quoi. DDF boo déggee DDF instant yi mooy dëgg du fen quoi. Mais dëgg du fen bu njëkk ba nekkuloon dëgg du fen quoi, dox dëgg famille la tuddoon quoi. Dox dëgg famille mooy njëkkee man sama benn yeneen ñaari grand quoi, Jackson léegi ak Kaan ji quoi. Samay boy lañ, samay grand lañ, ñoo bokkoon village quoi. Léegi bu ñu demee ba affaire bi xam nga rek temps amatul, ku nekk dem sa yoon. Après xam nga sama son yi dama ci doon def dëgg du fen, dama ci doon def DDF quoi, affaire genre yooyu noonu. Léegi affaire dafa ma neexoon tellement que mënu ma quitter DDF quoi, ci laa ko transformé def ko dëgg du fen quoi. Mais DDF la ba léegi quoi, yaa ma gën a xam yow si.
Kii rek seen laa fi man kenn laa fi te maa ngi def lu.
Yeah, sama carrière lu ma ci gën a manqué mooy, lu ma ci gën a marqué mooy xam nga bi may tàmbali, xam nga def ay 2 ans 3 ans yooyu noonu, dafa am sama benn gain bu demoon Casa, xam nga muy baale samay single foofu noonu bàyyi. Xam nga ndekete single yi gars yi jël nañ ko di ko dawal ci moto Jakarta yi, affaire genre yooyu noonu xam nga. Après dem ba affaire dem ba mu yàgg, gars yi doog a si ma gis mooy daw, xam nga, Casa affaire yaay Jakarta genre yooyu noonu. Affaire daf ma kaaw quoi, parce que boobu maa ngi woon nekk booy bu ndaw di door a commencé rap, affaire genre yooyu noonu. Xam nga ngay door a commencé affaire yu bàyyi sa son bi si foo xamante ne gars yi dañ koy get, xam nga. Waaw, loolu moom marqué woon na ma trop, marqué woon na ma trop quoi, vraiment.
Te xam naa dooma dab ma maay kuy teg ngeen cëpp cëpp.
Yeah, what's up? Non, rap bi man dafa ma rap bi kese. Man élève la, maa ngi jàng quoi. Te en plus rap bi tamit yàq terew ma sama jàng quoi. Waaw, xajuma benn temps, maa ngi jàng comme il le faut quoi. Waaw, bu mu waree maa ngi koy defee quoi, te en plus maa ngi ci génn. Waaye noonu la fa demee, what's up?
Laa fi dekkee su kii rek seen laa fi man kenn laa fi.
Yeah, non, sama son man maa koy defal sama bopp, ah, sama son maa koy defal sama bopp.
Mooy loolu noonu, maay paye samay single, di paye ay clip, affaire yooyu noonu quoi. En plus tamit samay tante ak samay tons vraiment dañuy jàpp ci projet bi quoi, dañuy jàpp ci concert quoi, yaa ma gën a xam.
Waaye sëgg si taxi di joo bañ a bàyyi def ko travaux domestique.
Waaw, projet, waaw, projet, waaw, parce que man moom xam nga tamit problème temps laa xaw a am quoi, ak lu may jàng nii mooy loolu noonu. Mais am na benn mixtape boo xamante ne pare na quoi, bind naa ko ba pare, dugal studio moo des, xam nga, reprise ko, masterisé, def lépp, yaa ngi gën a xam quoi. Am na benn mixtape bu may togg quoi, ñor na ba pare presque. Yow so.
Diigale tekki bi nga bàyyi xel nii kuy diigale dama daje diis yow ngay birikole.
Yaa neel teg ma teg lu nekk te jekk nga dégg te beeg ñu fekk ci nekk ak jeeg yu nekk doo ci génn ndax góor jigéen nga bal ma ci kenn bal sama juma bopp dama gëm sama bopp nar jege fi ngeen toog def lu kenn mësul foog wata foog dama tere dem lu may fooy tey wata bokk li ma tere dem dama pare si rap dama si dama give up every day ñoo ngi si rek gën a joob gën a jege la ñu wut ba yor xam jot joob leeram noo ko man boole melukaay get lu ñu def ñoo ko man.
Ma jaar miiru gudu teg naa birikole teg si boni ngay sandi ma ne ma noote jaay.
Waaw, maa ngi delloo ziar gars yi, ah, delloo ziar gars yi yëpp, surtout yéen ñi ma seet ñi ñëw ba sama gaale, xam nga rek mooy loolu noonu. Maa leen bëgg leen ziar quoi, ALR Prod quoi, waaw, ALR Prod, waaw. Dugg leen ci net bi di ngeen gis ay affaire yu bëri yu ñuy réaliser. Gars yi cool lañ, xam nga, mën na la ñuy def quoi, macha Allah, yaa ma gën a xam waaw.